Mbokk yi topp Sénégal 5 TV, ñu ngi leen di nuyu te di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Dal leen ak jàmm ci tënkum xibaar yi tey di talaata 25 ci weeru janvier 2022. Ñu doore ko ak résultat provisoire yi ñeel local yi. Wax nañ ne page bu bees moo ubbeeku ci histoire politique sénégalais. Li ko waral mooy ay meeru xale ak i soxna lañu nemmeeku, buñ sukkandikoo ci ñenn ci suñu naataango yi. Fu ci mel ni fële ca Yoff ak candidat bi di Seydina Issa Laye Samb, Khadija Mahécor ca Golf Sud, ñoom ñaar ñëpp nag di ay candidat Yewwi Askan Wi. Waaye ministre du pétrole et des mines moom Sophie Gladima mi nga xam ne moo représenté woon Benno Bokk Yaakaar ca commune bu Joal, ba tax na rek mu nekk maire bu njëkk di ab soxna foofee ca commune ba. Ci local yi la ñuy desandi ak lajj bi nga xam ne ñenn ci ay ministre ak ay DG yu mouvance présidentielle bi lajj nañ ko, ku ci mel ni Abdoulaye Diouf Sarr, Abdou Karim Fofana, Mame Mbaye Niang ak Zahra Iyane Thiam. Ñoom nag jëloon nañ xaalis bu bari pour def seen campagne. Jàngat bi nag mooy askan wi moom yeewu nañ, ba tax na rek léegi du xaalis mooy déterminer seeni choix. Def nañ conférence de presse démb di féliciter opposition bi nga xam ne ñoo gagné ville yu mag yi nekk ci Sénégal yépp, fu ci mel ni Dakar, Thiès, Kaolack, Diourbel ak fële ca Casamance ak candidat bi di Ousmane Sonko. Ñu wéyal jëm ca bët saalumu réew mi, fële ca Casamance ñaari militaire sénégalais ak benn rebelle ñoo fa faatu. Bu ñu sukkandikoo nag ci DIRPA, dañ doon jàppante ba ay échange de tir am ci si la ci ñetti doomi aadama daal di ñàkk seen bakkan. Ñu wax ci woppi Covid 19 bi, ministère bi gàlloo wérgu yaramu askan wi xëy na fësal 79 cas yu yeesu mbasum Covid 19 ci 1011 test yi nga xam ne def nañ ko. Wax nañ ne ñeent yi ay jegeñaale way tawat yi lañu, benn cas importé lañu am ak 74 cas communautaire, maanaam ñi nga xam ne dañoo amee mbas mi te xamuñu fu ñu ko jëlee. Bis ni ki tey nag 346 wér nañ, 10 doomu aadama ñoo lottu ba nekk Sowétas, ñeenti doomu aadama daal di see ñàkk seen bakkan. Ñu àddu ci tàggat yaram ak CAN 2022 yi, gaynde yi dinañ janoo ak Cap Vert tey bu 4 waxtu jotee. Ñoom nag tey dinañ fësal seen xarañteef, lu ko mooy dinañ ñibbi. Ba tax na kii di Aliou Cissé jëlaat système 4-3-3. Kii di Cheikhou Kouyaté nag du jouer ndax dafa dajale woon ay carton yu bari. Ku ci mel ni Ismaïla Sarr nag dinañ ko xaarandi ca Bafoussam tey. Ci CAN bi la ñuy desandi ak Gambie mi nga xam ne qualifié nañ ca quart de finale ya ak 7 point, war a daje nag ak Cameroun ci seen match bii di ñëw. Ñoom nag ñu ngi fësal seen mbégte ak seen contentement ci seen participation ci CAN bi. Fële ca stade Olympia ba nekk ca Yaoundé, fa ñu doon amalee match Cameroun Comore nag, bousculade moo fa am, maanaam buuxante, ba tax na am nañu ci gaañu, am ñu ci ñàkk seen bakkan. Ñu jeexal ak xew-xew bu doy waar ndax fële ca Yoff Apex, waa ji di wuyoo ci initial bii di AND moom la ab si courant bi mu doon liggéeyee daal di laal ba daal di ko faat. Moom nag ab maçon coffreur la, tolloon ci 30 at. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangoo bii di Sénégo, waa ji nag li mu doon liggéeyee moo daal di rëcc, daal di laal yenn ci ay cëram ba daal di ko faat, mu mujjee nag ñàkk bakkanam. Mbokk yi doon topp Sénégal 5 TV, fii la ñuy tëjee tënkum xibaar yi. Di leen jaajëfal ci seen teewlu, jox leen dig daje ëllëg incha Allah, ndegam soob na Yàlla. Laata boobu, wéy leen di topp suñu xibaar ci 5 TV. Bu leen fàtte di abonné te di bësaale cloche de notification yi ndax ngeen di am suñuy xibaar saa su nekk. Jërë ngeen jëf.